Ku ko Bamba may sa maam nga baax, li Bamba may sa maam, waxal li Bamba may. Waaw waaw, ku ko Bamba may sa maam, yow waxal li Bamba may sa maam. Ku ko Bamba may sa maam nga baax, li Bamba may sa maam, li Bamba may. Waaw waaw, ku ko Bamba may sa maam nga baax, li Bamba Sëriñ Xaadim, li Bamba may sa maam.
May sama.
Ku ko Bamba may sa maam nga riis, li Bamba may sa maam, li Bamba may yee, ku ko Bamba may sa maam nga.
Sama. Li Bamba may sama.
Sëriñ Xaadim, li Bamba may sa maam. Ku ko Bamba may sa maam nga baax, li Bamba may sa maam, li Bamba.
May sama.
Waaw waaw, ku ko Bamba may sa maam yee.
Nga baax li Bamba may sama.
Ay waay, li Bamba may sa maam, ku ko Bamba may sa maam nga riis, li Bamba may sa maam, li Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, jërë ngeen jëf. Sénégal web ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di kontante bu baax ci seen teewaay fii ci bis bi nga xam ne mooy màggal gi di màggalu sëñ dëkk Awa Balla Niang.
Ak xame bu yàgg rek.
Ñu di ko fàttaliku ak a ñaanal ngeen ñëw fi jël suba léegi ngeen nekk fi couvrir yëpp, jël ñëpp, intervenir ñëpp, kenn ku ne wax sa xalaat. Bis bi nag bisu cant la rek ak mbégte, ndaxte suñu borom dafa wax ne la in zakartum la azidannakum, ku sant rek mu dolli la, moo waral ñun ñu fas yéene dëkk cant gi. Bis bi nag biñ xëyee jàng nañ alxuraan moo ci jiitu, def ay salaatu ala nabi, jàng ay xasida Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, te fas yéene ko woyal it incha allah rabbi. Gis nga jël nga lépp ñu ñëw ci bis bi yëpp intervenir nga leen soo ba léegi gan ñi mbooloo mi fokk takk weesu na ko, ñu sant ñëpp nag. Waaye nag bisu tey bi moom dañ ci sant ak ndokkeel it mbokk yi, ndaxte wax dëgg yàlla mag, gone, jigéen, góor, gis nañ ñëpp, gis nañ ñëpp, maanaam ak taalibe yi kenn demul ñu des, ndax bis bi lépp ñoom la. Kon nañ leen sant bu baax, nag suñu Alaaji Baara waxee woon ne lépp loo gis rek taalibe yi la, kon taalibe yi ñu ngi leen sant bu baax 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 ci bis bi. Kon xam naa suñ kàddu dañ koy yemaleegun fii bu soobee yàlla incha allah, ba ci kanam bu ñu kuréel xasida yi ñu àggale ko matale ko incha allah. Jërë.
Sëriñ Xaadim ay waay, Maam Cerno may sa baay.
لم يدرك. كن فيكون لك. خير رسول. ولم يكن بمسرك. لم يفعل المؤمن كونك المسن يا أم خير المسن موسومة من زارك يقودني الملك مع الكفال خدهك فزي بالملك كل تأخير المدرك وجدتك يوم بما يديم لي خطا بما إلى سوى حساب ما خير غاد داركي.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul aam li taifati muridiya, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wëral ko te saxal ko fi dàkk ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal sunu xalifa sëñ Maam Baara Ñang, xalifa sëñ Modou Fadiama Ñang. Di ñaanal sunu xalifa sëriñ Xaadim Ñang, xalifa sëñ dëkk Awa Balla Ñang. Di ñaanal sunu waajur sëriñ Maam Cerno Ñang, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, barke Cheikhul Xaadim. Di sant bu baax a baax a baax waa Sénégal web ci seen teewaay fii ci Touba ci màggalu seen dëkk Awa Balla Ñang yi ñu def ci atum 2022, tombeeg la 25 tey. Ñu ciy sant bu baax mbokki taalibe yi ak bokk yi ak xarit yi ak soppe yi ak am di jàmm yi. Waaye nag di ci lancer message, ndax bis bi suba ba ngoon li biñ xëyee liñ ci njëkk a def mooy jàng alquranul karim ak xasida yi sëñ Touba yi, ba bëccëg ñu yendoo bernde, ba ngoon ñu yàgg fee kuréeli xasida ba waxtu yi ñu war a tàggoo. Kon war na baax ñu def benn message ci adduna bi ak ci réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla musiba yi am ci àdduna bépp jeex takk ci barke borom bis bi. Di wax tamit lancer message ñi nga xam ni ñoo nekk ci bopp réew mi, te ku nekk xam na ne ñi ngi waajal élection législative, ñu leen di sakku ci réew mi stabilité bi fi suñ maam yi ñaanoon ñu bàyyee ñu ko. Ndaxte réew mii kat di réewum Sénégal, sëñ Tuubaa tëdd fi, Alaaji Malik tëdd fi, Limaamu Laay tëdd fi, mag ñu baax ñëpp tëdd fi, bët bu set ñuy jàng ay junni junni alxuraan ci réew mi. Kon réew moomu jàmm rek moo fa war a am. Waaye ku nekk yëg na ni élection mi ngi am ci réew mi, te coow li bari na, liste yi ñi naan dana jàll ak du jàll ak yu baree baree bare di ci am. Kon ñi ngi dànkaafu nguur gi di leen wax ni nañu maandu ci mbir mi. Maandu mooy nañ bàyyi ñëpp dem dagaan baatu askan wi. Bu loola amee ba pare, ku nekk kala doy nga jiital ko ca fa nga ne, ndax loola mooy démocratie te loola mooy ak maandute. Loolu nag lu ñuy wax la loo xam ni lu ñu ñor la, ndaxte Yàlla dogal na ñun am nañ information ci réew mii ñu ne muy Sénégal ak bitim réew, un peu partout dans le monde. Xam nañ li xew ci àddina bi yépp. Ñaareel mbir du xew ci àddina bi te yëguñu ko, wala laataa muy am ñu yëg ko, loola lu néew lay am ci àddina bi nag laa wax. Kon réewum Sénégal gi liñ fi ñaan mooy na nekk réew moo xam ne réewum dal la, mooy ñi ko jiite nañ xam ni liñ leen dénk dañ koo fonk, daanaka soree wut ak suñ bakkan, ndax ci réew mi lañ nekk, te réew mi bu amee jàmm ñëpp ay am jàmm, waaye réew mi bu takkee loola musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon message bii moo taxoon bi ñu tàggoog mbokk taalibe yi, ñu nañ ko jàllale, di ko lancer un peu partout dans le monde, mais di ko lancer particulièrement son excellence président Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République bu Sénégal. Di ko wax tamit ni na gëstuwaat nit ñi, askan wi sonn nañ trop, prix yi cher na, lépp yokku na. Ñi ngi wax ni président de la République lañ lancé message bi directement, na yërëm askan wi, ndax am njiit soo jiitee yërmande dafa baax ci ñi nga jiite, ndax nit ki dafa bokk ci yi gën a tax mu mën laa bëgg mooy boo ko jiitee pare yërëm ko, kooka dalay bëgg ndax ci xolam ngay nekk. Ginnaaw loolu ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.